Gis nañu ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ba tey dellusi na si dossier mag ki nga xam ne moo di Adji Sarr, daal di koy porter plainte ak ki nga xamante ni moo di Mamour Diallo ak ñëpp ñi nga xamante ni bokk nañu ci mbir moomu. Naka nga gisee loolu?
Waaw, loolu ni ma ko gisee mooy rafetlu ko, parce que nit bu fekkee dañ ko tuumaal dara, bàyyi bakkan rot ci, ay àdduna ñi, ay alalu nit yàqu si, ay liggéeyu nit yàqu si, ba loolu noonu tey ñu toog ñu xool ne lii kat am na leneen lu ci nekk. Léegi nag moom rafet na moom it mu setal deram, parce que dëkku yoon lañ nekk te dëkk bi dëkku yoon, dañ ko porter plainte woon ñoom. Moom bu fekkee ni liñ ko tuumaal dem na ba gisatul ci boppam, moom tamit dafa war a porter plainte ñooñu, ñu war ko lijjanti foofu ci yoon, yoon war leen àtte ñoom ñëpp. Loolu man rafetlu naa ko te loolu la war a demee. Ah, dossier bi bu fekkee nag buñ ko tegee ci yoon war naa mujjee fenn, waaye nag xaw ma ndax dina mujjee fenn, waaye si yoon bu dee dëkk yoon lañ nekk war na mën a mujjee fenn, ndax li ci xew yëpp bëri na, ndax 14 personnes faatu nañ si te ñooñu ay askanu Sénégal lañ bokk, ay doomu jàmbur lañ, kon loolu war naa mën a leer.
Merci beaucoup.
Merci, jërëjëf, merci, ok, merci.
Sonko boobu la ñuy desandi. Gis nañu ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko daal dinay porter plainte ki nga xamante ni moo di Adji Sarr ak Mamour Diallo ak ñëpp ñoo xamante ni ñu ngi doon jàpp ci dossier côté Adji Sarr bi. Naka nga gisee loolu?
Waaw, moom fa mu porter plainte, ndax moom li nga koy waxal yëpp, Sénégal yëpp xam nañ ne loolu dara amu si. Xale yu ndaw sax xam nañ ne loolu yëpp dara amu si. Waaw, moom daal ko nga moom dañ ko porter plainte, moom it day porter plainte rek. Léegi sunu juge ak sunu procureur yi ñoom it nañ def seen liggéey rek, foofu ñu xool fu dëgg féetee. Après ñu close boobu, après loolu noonu boobu dossier ñu close ko, ñu nekk si leneen. Waaw, ñu nekk si leneen quoi. Ah, comme que ndax boo bëggee dëgg dëgg dossier boobu moom waa APR, ñoom waa APR laa wax de, ñoom ñooy teg seen tànk boo bëggee dëgg dëgg, ndax ñun xale, ndax xale yi fii nekk ñu ay dof. Léegi dëkk bi kenn dofatul, xale yi ndaw sax dofatuñ, mais boo liiree, boo xoolee la nga liir rek, dafa mel ni waa APR ñooy teg seen tànk, ndax ñu si indil problème yëpp kenn bokk si APR. Waaw, moo tax ma ne ñoom ñooy si nar a am problème rek, ñi nga xam ne nekkuñu APR ñooy si nar a am problème si naka, ndax ñoom doole ñoom, ndax beneen côté bi doole ñoom si ñoom lay doole di jàppale quoi, ba beneen côté bi. Waaw, mais dëkk bi moom, dëkku Serigne Touba bi moom, booy moom am na loo xam ne moom duñ ko nangu mukk. Waaw, duñ ko nangu moom. Waaw, ñun daal lañu xaar élection yi ñëw, bu neexee Yàlla Macky Sall am gars yi defal seen carte, Macky Sall dimbali ñu ngir Yàlla ak ngir Yàlla ak yonent bi, abal ñu Sénégal fii. Waaw, abal ñu.
Ngeen a doyal wala?
Sëkk ak barke. Dañu ñoo def erreur rek génn fi sunu maam di Ablaye Wade, mais Ablaye Wade moom wax dëgg Yàlla moom champion dëgg la, kooku moom champion dëgg la noonu moom Ablaye.
Bu demee kan nga xalaat ne moom mooy toog?
Macky bu demee daal xanaa Khalifa Sall daal, man Khalifa Sall daal man laa gis, à part Khalifa Sall gisuma keneen. Waaw.
D'accord, merci beaucoup.
Ok, jërëjëf.
Te ci ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko, gis nañu mu daal di porte plainte ki nga xamante ni moo di Adji Sarr ak Mamour Diallo, naka nga gisee loolu?
Bien sûr, loolu yoon la. Waaw, parce que dañ ko tuumaal, dañ ko tuumaal te mënuñoo am preuve ba léegi, ba léegi preuve mënul am. Kon bu doon yow tey jii da ngay def contre plainte, dafa nga def ko pour mën a seetal sa bopp. Waaw, man de loolu laa ci gis wax dëgg.
Nga ne dossier boobu dina mujje fenn? Ma ne jàpp nga ne dossier boobu dina mujje fenn?
Ah, mënut a mujjee fenn, mënut a ñàkk a mujjee fenn, parce que xam nga ne lam mu defoon Sonko def na ko ñeneen, ah, ay mboolooy mbooloo. Kon loolu nañ ko leeral ba pare door a xam Sonko fan la féete, parce que buñ ko leeralul bëgg a leeral ba su Sonko day mel ni parloo, day mel ni xeex la daal. Man loolu laa gis.
Maanaam daal mu leeral ñi nga xam ne lim na ko leen ci audio bi.
Waaw, ñooñu ñëpp war na leen leeral, war nañ leen leeral, war nañoo am dossier spécial. Waaw, ni ñu woowee Sonko nañ woowee noonu ñooñu, ñu woowee leen noonu ba pare ba lépp leer. Waaw, man loolu laa gis.
Merci beaucoup.
Waaw, jërëjëf waay, kontaan naa.
Xamante ni moo di Ousmane Sonko daal dinay porter plainte Adji Sarr ak Mamour Diallo, yow naka nga gisee loolu?
Kan moo porte plainte?
Ousmane Sonko.
Moom lan moo tax muy porte plainte?
Ndax li ñu ko jiiñoon.
Moom liñ ko jiiñ, dañ ko jiiñ. Léegi yoon mu ngi def liggéeyam, nañ bàyyi rek yoon def liggéeyam. Waaw. Complot man gisuma ko, parce que moom moo dem fañ koy comploter. Moom man gisuma complot. Waaw.
Nga ne dossier boobu dina mujjee fenn?
Man dama bëgg mu àttee ko, lépp nekk ci yoon, ku ci am dëgg ñu jox la dëgg, ku ci am fen ñu jox la. Waaw.
D'accord, merci beaucoup.
Ok, ñu ngi lay sant.
Ñu ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko daal dinay plainte ki nga xam ne moo di Adji Sarr ak Mamour Diallo, naka nga gisee loolu?
Waaw, loola yoon la, parce que maanaam dañ koo tuumaal te liñ ko tuumaal mën nañ ne amul, loola waral mu def loola. Ci suba rek maa ngi koy seetaan TikTok, kon loola war naa mën a ne. Waaw.
Jàpp nga ne dossier boobu dina mujje fenn?
Ah, dossier bi moom li muy mujje moom mooy Comme kii rek, comme maanaam dossier boo xam ne gisuñu ci dara, te maanaam liñ ciy wax gisuñu ci dara, loolu kay dañ koy tege nale dem seeti leneen. Ousmane Sonko doon président réew mi, ñun moom la ñuy ñaan te moom lañ bëgg itam, waaw.
Merci beaucoup.
Ok, waaw.
Gis nañu ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko plainte na ki nga xamante ni moo di Adji Sarr ak Mamour Diallo. Yow naka nga gisee loolu?
Ah, c'est normal, normal mu plainte leen, ndax instant bi dëkk bi jaxasoo na jaxasoo boo xam ne lépp ñoom ñoo ko waral. Loolu yëpp concertation bi ñu am yëpp ñoom ñoo ko waral, moo war bu plainte tamit, c'est logique mu plainte leen, c'est normal.
Jàpp nga ne dossier boobu dina mujje fenn?
Ah, dina, waaw, dina mujj fenn bu baax a baax, dina am poursuite tamit, loolu dafa war a leer, waaw.
D'accord, merci beaucoup.
Ok, merci, jërëjëf, waaw.
Ñun ñëw tuuti si dossier ki nga xamante ni moo di Adji Sarr. Gis nañu ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko daal di plainte ki nga xam ne moo di Adji Sarr ak Mamour Diallo. Naka nga gisee loolu?
Waaw, c'est normal, parce que dossier bi, affaire yi comme Sonko Adji Sarr moom, sénégalais yëpp fi mu toll nii leer na seen bopp ne loolu dara amu ci. Am na ci ñoo xam ne nii sax, xam nga, dañoo xam lépp teg seen tànk, parce que tamit comme Ousmane Sonko benn kii la, nu ñu koy waxee sax, opposition la, parti opposition la, mënul am loo xam ne moo koy dogal wala moom moo koy dogal ci boppam. Dafa am yoon, yoon mooy dox loolu. Waaye kenn ku nekk xam na ne loolu noonu ay mbir yu tegul fenn la. Xam nga, dañuy nax nit ñi rek, te nit ñi di sonal, di leen indil ay problème yoo xam ne doo ko am. Loolu moo mën a ñàkk. Njiit boo ko defee foo ngay muñ lu bari. Gis nga lii am nii yëpp, mën nañu wax ne ni président am na ci part de responsabilité.
Naka?
Ndax boo koy xool ca départ ba, bu ci tegoon tànkam, Yàlla xam ne mën na am lu bari loo xamante ni waa ji am du ko am. Lu mu am moo ko ko may. Ndax sénégalais bëggul injustice, maanaam jaay doole bëggu ko. Ndax dañoo nekk réew boo xamante ni ñun bokkuñu ak tubaab yi ni ñuy doxee. Bu ñu bëggee jël suñu réew di ko def comme tubaab yi ni ñuy doxee, dañuy sonal suñu bopp. Parce que tubaab bi ba ñu rayee du tey, moo ñu raw, moo ñu mos a raw te moo ñu raw ci côté nu ñu koy waxee di côté koom-koom ak affaire yooyu noonu. Ndax boo koy xool, ñun koom-koom bi ñu am fii, ñun ci seen jëm bopp mënuñ koo jëriñoo te tubaab bi bokku ci. Kon kooku mënuñ koo dab, comprendre nga? Kon dafa am loo xamante ni dañ ko war a def, am loo xamante ni waruñu koo def. Ñun dafa am loo xamante ni moo jaaru ci ñun, am lu jaarul ci ñun. Bu ñu jël suñu bopp di ko def comme tubaab. Dëgg fu mu féetee nañ ko féetalee foofu, fu leneen féetee ñu féetale ko fa. Waaw, bañ a parparloo bi ak affaire yi demee noonu.
Nga ne dossier boobu dina mujj fenn?
Du mujj fenn, wala fu mu mujj tamit, maanaam Ousmane Sonko mooy am dëgg seen kaw rek, ndax am na ko ba pare. Ci sama gis-gis laay waxee nag, sama xalaat laay waxee, ndax am na ko ba pare. Waxuma loo xamante ni nag moom lu am la, mais am naa yaqiin bu baax ne Ousmane Sonko day am dëgg seen kaw, ndax comme ça li jotaguma feeñ ak yi nga xamante ni faay yi nga xam ne jot naa am ak yi ñu jot a gis, waajooju noonu, xaw ma avocat la xaw ma, di def affaire yooyu noonu, kii film yi muy joué noonu, affaire yooyu, loolu dafa leeral lu baree baree bari te ñoom xamuñ ko, comprendre nga? Kon dafa am loo xamante ni ñi nga xam ne ñoo yore yoon di ko dogal, nañ xool li nga xam ne moo ci am, moo ci doon dëgg ñu wax ko, li ci dul dëgg ñu bàyyi ko, comprendre nga? Sénégal réewum teranga la te réewu jàmm la. Ñun ay jullit lañ, jullit yee fi ëpp. Am na musulman nag, am na chrétien, am na lépp, comprendre nga? Mais jullit ñoo fi ëpp, dañ ne 99% yi yëpp ay musulman lañ. Kon nañ dawal lool rek.
Merci beaucoup.
Ok, merci soxna si.
Sëñ bi, nuyu naa la.
Fay naa la.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu wér.
Tur bi naka la?
Sëñ Saliou.
Sëñ Saliou, tey ñuy waxtaanee plainte bi nga xamante ni Ousmane Sonko plainte na ko Adji Sarr ak ki nga xam ne moo di Mamour Diallo. Naka nga ko gisee ak ban jàngat nga ci am?
Waaw, non, loolu c'est normal. Waaw, loolu c'est normal, ndax Adji Sarr bokk na ci li nga xam ne nii maanaam réew mi bu amul dal rek, ginnaaw Yàlla ci moom la commencé. Rey nañ fi 14 personnes, ndax kan? Ndax moom. Am na yenn yoo xam ne nii nag, maanaam comme xaw ma nan laa la ko mën a expliquer, maanaam réew mi dafa amul yoon, xaw ma yoon bi daa am côté boo xam ne moom la fare. Waaw, kumba am ndey ak kumba amul ndey, xam nga li ma la, mais mënuñoo rey 14 personnes ci noonu ñu bëgg a bàyyi mu sedd. Affaire bi buñ demee ba ci biir xam ne li ñu doon wax affaire viol amut, 14 personnes yooyu dañ ko war a lijjanti, ndax ñun ay bakkan lañ yor te ay doomu aadama lañ. Xam nga li ma la, am na yenn yoo xam ne nii mënuñu koo bàyyi mu sedd, waaw.
D'accord, jàpp nga ne dossier Adji Sarr ak Ousmane Sonko dina mujjee fenn?
Non, dossier Ousmane Sonko ak Adji Sarr jàpp ma ne dina mujje fenn. Non, non, non. Lu tax? Ndax liñ ci doon wax depuis boobu ba tey ñu ngi toog di seetaan, mais dara amu ci. Ñun ay sénégalais lan, fii lañ dëkk, fii lañ juddoo, fii lañ yaroo, xamuñu fenn fu dul Sénégal. Am na yenn yoo xam ne nag day bëgg a ëpp loxo. Xam nga li ma la, fii dëkk Sëñ Tuubaa la ak Alaaji Maalik ak Baay Laay, Baay Ñas. Am na yenn yoo xam ne nii waruñu nangu sax doomu aadama di ko fi def, rawatina benn soxna boo xam ne nii fële la jógee ñëw fii nii bëgg a yàq réew mi.
Loolu moom d'accord ma ci, déedéet.
D'accord, merci beaucoup.
Ok, ñoo far.
Tey plainte bi nga xamante ne ni Ousmane Sonko plainte na ko Adji Sarr ak ki nga xamante ni moo di Mamour Diallo ak ñëpp ñoo xamante ni takk nañu ci dossier côté Adji Sarr, naka nga ko gisee ak ban jàngat ci am?
Mooy nu ma ko gisee mooy benn mbir dafa am. Ñun diine la ñuy dund. Sénégal diine bi yàqu na kërëb kërëb, mais dëkku diine la. Ñu bañ ñu bëgg, dëkku diine la. Kerse bi am na fi, nu sutura am na fi, lu ne am na fi ci wàllu diine. Mais bu ñu tëbee tëb benn xale bu jigéen jiiñ nit, il faut ñu teg ko ci diine. Diine dafa wax ay aaya am na, ay xadis ñëw na yoo xam ne day wax ci wàllu lan, lépp loo jëm ci wàllu tuumaal. Léegi nag man nit bu tuumaalee nit, man damay gëm ne sama mbokk jullit laay, bu tooñee dama koy dimbali, buñ ko tooñee dama koy dimbali. Nu ma koy dimbalee mooy lan? Def ñu dina sant. Adji Sarr moom kon ko tuumaal na Sonko, te tuumaal boo xam ne teg ko fenn, du jour au lendemain preuve dañuy ñëw gën di génn naan Adji Sarr li mu wax du dëgg. Mu tourné waat génnee beneen audio. Ñun man Pastef laa bokk, moom laa milité, Yewwi Askan Wi laa àndal, mais du ma gëm lu Adji Sarr wax. Ma du ma naafeq, du ma ne Adji Sarr jiiñ na 16 personnes, dama du mën a dëgg la, du mën a dëgg la, parce que Adji Sarr commencement laa ko classé fenn, du wax ko du dëgg. Kon bu ñëwaatee ne 16 personnes yi dañuy tëdd, man dama naan du dëgg. Waaw, man ba pare Sonko sama président la, moom laay jàppale ci lépp, te fu ma woo dama koy wuyu. Du mujj fenn. Affaire bu doon ba dëpp Sonko di leen topp, tant que ñoom daanu wuñ du mujj fenn. Ñaata nit lañ fi plainte mujjul fenn? Ñaata nit ñoo dóor suñu xaalis mujjul fenn? Waaw, wala ñun xaalis bi lañ, wala ñu impôt bu ñuy fay ak kërëb kërëb, xanaa xaalis boobu baaxul, wala daa am beneen xaalis bu gën suñu xaalis. Ñeen moo may wax mooy xam nga lan? Non, dañuy xool lu ci am njëriñ rek. Dernier mot mooy lan? Gis nga réew mi, wallahi man force de l'ordre laay adressé. Réew mi suñu réew la, wallahi suñu réew la. Bu tàqee dina métti si ñoom, dina métti si ñun. Wallahi Sénégal xamuñu xeex, dañ koy jéem rek mais xamuñu ko. Mais gis nga muus boo ko toppee ba mu sës, bu dëppee rek da lay song, lu mu am jël lay def. Gis nga mag, xoolal Macky Sall, wallahi laa ko gëñal, bu tëjee Sonko, man mii maay wax Mouhamed Diédhiou, bu tëjee Sonko dinañ rey teg moom ba mu mat sëkk. Xoolal daw ma ci saala yaa ndeer, bu tëjee Sonko dañeen reyante teg moom ba mu tëj sëkk kii wala xaaj. Déggul ma, man boo demee Dakar Buzz wax naa fa, ñun xoolal ñun suñu dund, ñun pare nañ quoi, ñun pare nañ. Man am naa ay doom, amu benn de, ay doom laa am te ñoom laay raagal. Man jënd naa terrain ñu fàqat ko, billaay wallaay taala, Almadi 2 ñu fàqat ko, ëpp moo doole fàqat ko. Si yaa ngi dégg? Kon réew mi dafa war a tegu ci yoon. Gis nga réew bu amatul yoon, c'est zéro. Kon nañ teg réew mi ci yoon, ñun ñëpp ànd. Macky Sall xoola moo waxoon na dellu gannaaw bu mu topp Ablaye Wade lu mu waxoon wax waxeet bu mu sax jéem a dugg, voilà.
Sonko gis nañu mu porte plainte ki nga xamante ni moo di Mamour Diallo ak ki nga xam ne moo di Adji Sarr, naka nga gisee loolu ak ban jàngat nga ci am?
Moo ñun Sonko dëgg la, politicien bu ñëw sax daan wax ndax, mais Sonko danoo maanaam ndaw ñi, li ci ëpp ci ndaw ñi daf leen a wax loo xam ni daf leen a dañ ci am yaakaar daal, te loolu la dañ ci am yaakaar ci moom, ndax moom moo nu fi dese daanaka ci koo xam ne mënees na ci jàpp. Kon buñ ci amee yaakaar rek, ñun yaakaar jooju Yàlla bu ko Yàlla tas. Looloo tax itam sama classe ñu bëri ñu mel ni man gëm ko ci lim nuy woon ak lim nuy wax. Yàlla bu Yàlla tas suñu yaakaar ci lim nu woon ak lim nuy génne. Waaw, non, Sonko melul noonu sax, ñu bëri ñu ngi koy kii, mais du koo xam ne day ay plainte ay jigéen ak dem ak ay c'est que loolu sax mbaa boog man li may gisagun ci moom, parce que nag nit tam kenn xamul biiram, mais li may gisagun ci moom du loo xam ne lu ko kii la, loo xam ne dafay plainte Adji Sarr wala muy nekk di kii di non, parce que àdduna moom lu ne jaare, mais bu ñëwee bu jàllee rek nga muñ mu jeex, jégal ko mu jeex, xam ne jigéen la, jigéen du mat.
Dossier Adji Sarr Sonko dina mujj fenn?
Waaw, mën na mujj fenn, mën na bañ a mujj fenn, parce que mujj gi fenn mooy lii lay mujjee weerante, ñi naan moo ko def, ñi naan defu ko dong lay doon, mais mën na bañ a mujj fenn moom. Parce que ñii mën na naan ah ñi gëmul ne mooma moom duñ gëm ne mooma, ñi gëm ne moom itam munoo wax ba du doon moom. Loolu nag mooy am ci sa mooy kon na ci dossier bi itam. Tey ñun ñooy xam ni tey dañoo gëm Sonko, buñ demoon ba adduna bi àtte ñu ne sax nii nii moom la sax, ñu ne ah du moom. Ki nga xam ne gëmul ne su demoon ban àtte ñu ne Sonko la, ñu ne moom day gëm ne ñu ne du moom, moom itam loolu la mu gëmul lay kon ne gëm ne du moom.
Merci beaucoup.
Ok, de rien, ñoo ko bokk.
Non, loolu moom affaire justice la, loolu moom du ma ci sori quoi, loolu moom du ma ci wax quoi, comme affaire justice la, nañ bàyyi ak justice rek.
Non, dossier bi moom ba léegi rek affaire justice la daal, nañ seetaan justice mu xool waaw li yoon wax ñu def ko waaw. Merci, sant nañ la, gërëm nañ la, jërëjëf.
Gis ne ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko dafa plainte ki nga xam ne moo di Adji Sarr ak Mamour Diallo, naka nga gisee loolu?
Bon, pourquoi mu plainte leen? Seen problème fi mu début, du début jusqu'à la fin, loolu moo ci nekk. Kii day def lii, kii def laa, kii def lii, kii def laa. Mënuñu jox Sonko dëgg, mënuñu jox Adji Sarr dëgg, Yàlla rek moo xam. Mais ñoom ñaar aussi am na fu ñu toll, war nañoo mën a wax askan bi dëgg pour noppal leen. Adji Sarr bu dee dañ ko monter ci kaw Sonko, na summi yëre boobu te wax dëgg, te xam ne dina laloo loxo ndeyjooram, que mu yeex que mu ñàkk. Sonko pareil au même. Peut-être ñi ngi foyee loo xam ne nii ku ci wéet après di nga xam ne tu en es conscient que ni li ngay def tegoo ko fenn. Donc kon nañ nekk ci dëgg, wax askan bi dëgg, ñu tourner page bi, nekk ci leneen. Sénégal foofu la toll quoi. Waaw, mais pas naxante quoi.
Dossier bi dina mujj fenn?
Non, góoma mujj fenn, parce que tey Adji Sarr ak ñi mu àndal, xam nga Sonko ak ñi mu àndal, Sonko pour mu am dëgg ci seen kaw dina jafe. Donc ça n'avait pas d'importance muy porter plainte, parce que plainte bi day ñëw ñu def ko comme niñ koy def conc. Donc ça n'ira nulle part, sincèrement, waaw.
Merci beaucoup.
Ok, jërëjëf.